أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaalu wa azza kamaalu, boroom màgg gi, nim nu mayee ñu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Nuy ànd ak yéen ci dars fajar yi. Ba tey ñu toll ci sunu dars allamanil qur'an, alquran jàngal na ma, alquran xamal na ma. Alquran xamal na ma ne ayatal kursi yu su ko doomu aadama di léemoo, Yàlla dina ko musal ci seytaan. Tey nekk ñaareelu tomb ci ayatal kursi yu te ñuy eggali xiswa istuwaaru diggante Abu Hurayra ak seytaan. Waxoon nañ démb Abu Hurayra jàpp na seytaan, jàpp na waaji. Bam ko jàppee mu wax ko ne dootuma fi ñëwaat, mu daal di koy libéré. Ba mu demee wax ko yonent bi, yonent bi alayhi salaatu wassalaam ne ko dana delsiwaat. Ndax bi mooy ñetteelu yoon dana delsiwaat. Abu Hurayra ne ba ma déggee yonent bi ne dana ñëwaat, mu ne ma tëkku ko nag, ma tëru ko nag ñetteelu yoon bi. Nee na mu daal di ñëw di wëraat lekk, ma téye ko nag. Bi ma ko téye ma ne ko tey moom la arfa annaka ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, tey moom noo def dinaa la yóbbu ci yonent bi moom, tey moom mënoo rëcc, tey foog ma yóbbu la ci yonent bi. Wa haza axiru salaasa marrat, tey nag mooy troisième fois, mujjantalu ñetteelu yoon bi nga xam ne ñëw nga fi, nga naan doo doowaat, doo ñëwaat, te da ngay ñëw. Saa yoo ma ne doo ñëw da nga ñëw, tey moom noo def dinaa la yóbbu ci yonent bi. Nee na waa ji ne ko daani uallimuka kalimaat yanfauka allahu biha. Allahu akbar. Waay waay bàyyi ma, soo ma bàyyee dinaa la xamal ay baat yoo xam ne Yàlla dina la ci jëriñ. Bàyyi ma ma xamal la ay baat yoo xam ne, ma jàngal la baat yoo xamante ne Yàlla dina la ci jëriñ. Mu ne fa qultu maa hiya. Man Abu Hurayra ma daa di baam, ma ne ko waaw loolu lan la, baat yooyu lan la? Moom waa ji qaala mu ne ma iza awayta ila firasika faqra ayatal kursi allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. Waay waay yow sama waay, boo ñëwatee ba ci salal di waaj a tëdd, jàngal ayatal kursi yu, te mooy allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum laa ta'xuzuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fi l ard man za alladi yashfa'u indahu illa bi idnih ya'lamu ma bayna aydihim wa ma xalfahum wala yuxiituuna bi shay'in min ilmihi illa bima shaa wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard wala yacuuduhu xifduhuma wa huwa al-aliyyul azim. Ndeysaan waa ji ne ma boo ñëwee ci salal jàngal ayatal kursi yu bopp aaya bi ba fii mayam. Nee na ma soo ko defee fa innaka lan yazaalu alayka min Allahi xaafiz wala yaqribannaka shaytaan xatta tusbix. Allahu akbar.
Mbokk jullit yi, waa ji nee na Abu Hurayra, boo jàngee ayatal kursi ba yegg fii, doo deñ di nekk ci sécurité Yàlla. Yàlla moo lay defal sécurité, seytaane du la jege ba bët set. Laa ilaha illa Allah. Soo jàngee ayatal kursi, waa ji moo ko wax Abu Hurayra de, soo jàngee ayatal kursi yu njëlbeenu aaya yi ba fii mayam, Yàlla moo lay garde, ci sécurité ngay nekk, seytaane du la jege ba bët set. Nee na fa xayyaltu sabilahu, ma daa di koy libéré, ma moytu yoonam, ma ne ko demal. Nee na ba ma xëyee suba, yonent bi alayhi salaatu wassalaam ne ma waaw, sa waa ji nu mu defati, sa jaamba, sa prisonnier bi, esclave bi ka nga jàppoon nu mu defati? Ma ne ko yaa rasulallah, moom day ñëw na ba ma jàppaat ko, waaye nee na ma jàngal na ma ay baat yoo xam ne nee na baat yooyu Yàlla dina ma ci jëriñ. Ba ma waxee baat yi nag laa ko bàyyi. Yonent ne Abu Hurayra, waaw baat yooyu Yàlla maa hiya? Nee na qultu qaala lii, ma ne yonent bi waa ji de nee na ma boo ñëwee ci salal di tëdd na nga jàng ayatal kursiyu, njëlbeenu aaya ba aaya yi jeex. Nee na ma soo ko defee ci sécurité Yàlla ngay nekk, seytaane du la jege ba bët set. Allahu akbar. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne Abu Hurayra, amma innahu faqad sadaqak. Ah, moom de wax na la dëgg, waaye wa huwa kazub, fenkat la nag, waaye yoon bi moom wax na la dëgg. Allahu akbar. Waaye yonent bi bu yemoon fii rek sax mu daal di neex, mu doy waar. Waaye da ko ne waa yow Abu Hurayra, taallam man tuxaatib munzu salaasata layal. Waaye yow ñetti guddi yii kii ngay jàpp nii di wax ak moom, xam nga kan la yaa Abu Hurayra? Xam nga kii kan la? Qaala laa. Yonent Abu Hurayra ne ko yonent bi xaw ma kan la de. Qaala zaaka shaytaan. Allahu akbar. Yonent bi ne Abu Hurayra, seytaane moo doon ñëw ci yow di wax ak yow. Waa jooju nga doon jàpp mu naan la sama njaboot damaa xiif nangam ak nangam, seytaane la. Laa ilaha illallah. Xoola seytaane sax xam na ku jàng ayatal kursi yu duñ la ñeme, dañ lay daw. Ñun doomu aadama yi, ñun mbindeef yi, ñun jullit yi, aaya bu tol nii seytaane sax xam ko ne ku ko jàng ci sécurité Yàlla ngay nekk. Loolu rek doyoon na, ci sécurité Yàlla ngay nekk ba bët set, loolu dong doyoon na. Waaye mu ne seytaane du la jege. Ñun bu ñuy tëdd di diwoo, di jatak, di moccak, di takkak, di naanak, dara dara. Mbokk jullit yi, rawukaay baa ngi nii, muccukaay baa ngi nii, sàmmukaay baa ngi nii, garanti la. Yonent moo ko wax, maa yantiqu anil hawa in huwa illaa wahyun yuuha. Lu mu wax dëgg la, Yàllaa ko wax. Ayatal kursi yu sécurité la ci ku ko jàng guddi boo ñëwee ci salal di tëdd, Yàlla moo lay sàmm, seytaane du la jege ba bët set. Kon nag mbokk jullit yi, ngànnaay yi, jumtukaay yi doomu aadama di am, seytaane du ko laal. Ginnaaw muy wax a'uuzu billahi min asheytaani rajim, di jàng qul huwa allahu, qul a'uuzu bi rabbil falaq, qul a'uuzu bi rabbin naas, ayatal kursi yu moo ci tegu, ayatal kursi yu moo ci tegu. Waay waay nu góorgóorlu, waay waay lii du hasard, alquran moo ñu ko jàngal, lii kàddu Yàlla la. Ab jullit nag su ko kàddu Yàlla doyatul, lan moo koy doy? Yow bu la kàddu Yàlla doyatul, alquran doyatu la, yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax doyatu la, wallahi béjjénu ñay boo ko takkoon sax du la doy. Mbokki jullit yi, yal na Yàlla fay leen, yal na Yàlla sàmm leen, yal na Yàlla taxawu leen, yal na Yàlla aar leen. Gis nañ bañ leen woowee ci mbirum jirim yi ba léegi yéen a ngi wuyu. Yal na Yàlla fay leen, yal na Yàlla sàmm leen. Jërëjëf, ñu ngi leen di wax jazakumullahu xayran.
Ñu ngi leen di wax barakallahu lakum fima anfaqtum wa fima amsaktum. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.